Suñ boroom moo ko xamal jaarale ko yonente bi ne ko yaral say àndandoo, say dong ci himma, ci yitte, waaye bu leen yar ci jàng rek. Képp koo xam ne ni jàng rek moo la fi indi, na nga xam ne bis naka tey jàngaleetuma rek yem ci, dama soobu yoon wu ñu wax yoonu tarbiya. Booba miinuñu woon loolu, moo tax am na ci ñoo xam ne sax dañoo jóge ca daara ja dem seet leneen. Ne Yàlla defal tawféex nag, ñu nar a am ndimbalu Yàlla nag, ñoom dañoo toog jaayante ak sëriñ bi. Jaayante googu nag wax nañu sëriñ Adama Gueye moo njëkk a jaayante ak moom, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, si Massamba Diop Sam, sëñ Abdourahmane Lo ba ci Cheikh Ibra. Jërul ñu nettali histoire bi, sëñ Cheikh wax na ko léegi, muy lu am solo loo xam ni daal histoire du ko fàtte. Sëñ bi soobu yoonu tarbiya woowu, kenn ku ci ne rek mu lay tarbiya ca méthode ba mu la war a tarbiya, ndax nit ñi yemuñu. Moo tax mu ne wa rabba kulli waahidin minhum bi maa yaliqu bi, kenn ku ci nekk la yellu ci yow la lay tarbiya. Ñii mu leen di gorloo, ñii mu leen di yatloo, ñii mu leen di taxanloo, ñii mu leen di bindloo, ñii mu leen di jàngloo, ñii.